Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum tan, ñu daal di ñëw fekk la ci deuxième édition bi nga xam ne moom la Ñànku di def. Ñu daal di ñëw fekk la fii ci ne nga tey doo artiste mais plutôt organisateur. En tant que organisateur, tey nan ngeen doon waajee bés bi?
Waaw, ah, comme niñ ko war a waajee rek, parce que Grand Théâtre moom, ku ko xam-xam ni ku ko song song nga mbër, et que ñun ay artistes la, yàgg nañ def ay événement, mais événement bi dafa spécial parce que Grand Théâtre moom, buñ ko waxee, théâtre moo tax. Dañuy gis ñu ne yenn musiciens yi mag yi rek ñoo koy feesal, te daaw première année gis nañ ñaa ngi ko feesal ko ba am ñoo xam ni sax dugguñu. Ren nag ñu fas yéenee dàbbali, incha Allahu rabbi. Kon satisfaction la ci ñun, sunu mbokk artiste comédien muy Njànku, di artiste di def théâtre, ñëw feesal salle bi, engagé Grand Théâtre. Wax dëgg Yàlla, warul dara, waruñu lu dul ñu ñëw teg ko loxo, pousser ko, gunge ko ci bis bi, parce que dompat sax ci sot la bokk. Te damay dégg Olof naan ngéntal muus ku ca ndawtal janax wàcc nga. Kon ñun li ñu war mooy ñu ñëw jàppale ko bu baax a baax a baax, ndax suñu relation dafa yàgg, du tey, parce que booba du woon Ñànku, yaale aan la woon. May organiser Festival international de théâtre fële ca Géejawaay chaque 2 ans. Moom moo yoroon tout ce qui est organisation, muy lumière ak son, tout. Kon su xewlee yoon la. Daaw fekkuma fi, daf fekkoon ma voyagé. Ren nag mu fekk ma fi. Wax dëgg fa Yàlla, presque lu mat 20 jours, xaw ma 15 jours, tous les jours ñun ñooy nekk ba tey ji. Kon di ñëw fii di répéter tous les jours, di ànd feneen ak feneen, mu di ma yóbbu fu nekk ci ay nitam, di ma yóbbu, ma koy waxal, di ma yóbbu, ñuy ànd di waxtaan, parce que ñi bokk teen ñoo mën a laxasoo ay goj. Te li may wax rek mooy ñun artistes yi nañ gën a jàppalante bu baax a baax a baax a baax, ndax kenn ku ci am ndam rek, ñëpp am na ndam.
Tan, ñu daal lay gis nga yàgg lool ci li nga xam ne moo di milieu théâtral, mais bu ñu xoolee léegi ni ngeen ko daan théâtre ak léegi, c'est diamétralement opposé, maanaam vulgarisme bi lañ ci gën a noté.
Non, man gisuma ci vulgarisme, parce que ce qui est le problème mooy théâtre, bu ñu ko waxee, c'est que nag des fois dañuy jaawale le théâtre ak le téléfilm, parce que téléfilm ak théâtre, c'est diamétralement opposé. Le théâtre, bu ñu ko waxee, c'est la vie de tous les jours. Ah, on expose ce que nous vivons et que dans la vie naturelle, boo gisee nit sax day saaga, et que nit dina toll ci anam boo xamante ni saaga, man pour man, am na yu bari Sénégal dañ ko jàppee saaga te du saaga. Waaw, ay damay dëgg sa nday, yooyu yëpp du saaga de, nit ñoo ko jàppee saaga rek ay waaw.
Mais gars yi ñu ngi ko noté ci Cœur brisé, ba ay wax sax am na ci ay rumeur.
Cœur brisé mooy lan?
Maanaam série bi nga xam ne bu bees bi nga xam ne mooy daw, gars yi ñu ngi ci noté vulgarisme bi, maanaam yenn position yi wala soit yenn séquences yi.
Waaw, xam nga, mooy li ma wax sànq, téléfilm moom dafa xaw a laal ci cinéma tuuti. Tey boo xoolee suñu maam Abou Camara, kenn gënu ko woon doon jullit, jullit pire la, et que li ñu dégg ci moom mooy fu musaan di répété sax, bu waxtu julli jotee day génn julli. Bi muy jee Gelwaar, nan la def? Ñëpp dégg nañ saaga bi mu saaga. Kon dafa am loo xamante ni réalité la, et que ñun Sénégal dafa am loo xam ne dañ ko war a dépasser, parce que ñu ngi ci 21e siècle et que cinéma mu ngi dox ci réew yëpp, mais boo xoolee Sénégal moo ci gën a tardé. Lan moo ko waral? Mooy dafa am culture bu fi am boo xamante ni dañ koy topp, ñu am fi ay kilifa diina yoo xam ne dañ topp, ñu respecté leen, mais dafa am loo xamante ni dafay toll ci étape boo xamante ni nag bu boobaa ñun li ñu war mooy ñu fesee ne bokk ci ni comme Nigériens yi, comme yeneen dëkk yi nga xamante ni ñu ngi évoluer bu baax ci wàllu cinéma, wàllu téléfilm quoi. Kon il faut nit ñi des fois ñu di ñu jégal yenn yi, parce que am na yoo xamante ni dañ ñu koy dingatee, mais yu ci bari boo xoolee feuilleton yi daan am Sénégal, ñu daan ko teg ci télé yi, ñu ci bari dañ ko daan toog di ko seetaanandoo ak seen i doom, di ko seetaanandoo, te dañ ci daan gis lu gën a ñaaw li ñuy def ñun Sénégalais yi. Ba tey ku ci mel ni Veyday bi mu ñëw Sénégal, gis nga ni mu demee aéroport, lañ ko tertoo, dëkk bi mel ni tukk sa bënn saañ bëre. Ñun xam nga mënuñoo am loolu, parce que Sénégal nit ñu jàppee la ak fi ñu teg la, maanaam dañoo cof suñu liggéey, et que suñu liggéey du lu ñuy cof, parce que c'est international. Ñun li ñuy def, c'est international quoi, au fait.
Waaw, du Sénégalais yi rek ñoo ko war a consommer. Kon il faut am na yoo xamante ni ñu koy jégal quoi, voilà.
D'accord. Alors lan moo waral deuxième édition bi y a autant d'absence côté artiste, présence scénique artistes yu bëri gisuñu leen ci, gisuñ ci Ñanku, gisuñ ci, autant pour moi, Doucouré Awa Ba nga xam ni c'est une actrice, mën nañ ni Ñanku moo ko révélé le grand public, gisuñ ko, absenté na ci répétition yi, ci caravane yi. Est-ce que du li Sénégalais di wax naan artiste bu defee dala mu réussir, deuxième édition bi day tànn ñi muy àndal ak ñi mu dul àndal? Lan ngay justifier wu ci absence ñaari artistes yooyu nga xam ne néanmoins ils ont fait wala elles ont fait prestation bu catastrophique année bee passée, muy Awa ak ki nga xam ne moom moo di Doucouré, ren gisuñu leen ci Ñanku bi?
Waaw, loolu moom dinaa ci sawar tontu, parce que benn mooy actuellement je ne suis pas le directeur artistique de la pièce wala ci li nga xam ni moom la ñu war a def fii Grand Théâtre. Man dama nekk koo xamante ni dama ñëw rek pour gunge équipe bi, pour gunge Ñanku, et que chaque pièce dafay am metteur en scène, chaque pièce dafay am ku koy bind, chaque pièce dafa am ñu muy soxla. Ñi muy soxla, est-ce que am nañ jot, wala ñi muy soxla, est-ce que contrat yi ñu war a signer ak ñoom, est-ce que déggoo nañ wala déet? Mais ku mel ni Awa Ba, doomu Ñanku la, et que Ñanku moo ko révélé comme ni nga ko waxee, te man gëm naa ni bu jàppul woon wala mu war a bokk ci pièce bi, suñ ko woowee dafay ñëw. Doucouré aussi la même chose, parce que ñoom, man ñoom laa xamandoo quoi. Non, du xamandoo sax, mais man gis li ma gis ci dernier moment yëpp ñoom ñooy ànd. Mais man lu ma ci wax damay fen, parce que wax dëgg fa Yàlla nekkuma woon di négocier ak artiste ak artiste. Tey am na ci ku mel ni nu mu tudd sax waaye Adama mooy, non, Adama mooy kii Patas Mbaye. Daaw gis nañ ko ci mu joué. Ren nekku fi woon, dafa demoon Italie. Boo xoolee tey lay soog a ñëw. Tey demul sax këram, aéroport la waat jubal si pour seetaan si spectacle bi, waaw.
Pour yow, la moo waral conflit yi am ci compagnie yi? Yow yaa ngi ci compagnie yi parce que ba léegi.
Man dama yor sama compagnie.
Waaw, yaa ngi former les élèves ci côté théâtre bi. Pour yow, lan mooy problème yi ba compagnie yi di am ay problème? Yenn spectacle yi bu amee Sorano, Grand Théâtre, du ñu gis yeneen acteurs yi wala yeneen ak comédiens yi ñu ñëw sur scène. Ñii dañuy frustré wu wala fay gi moo dul demee noonu? Parce que on a dit Ñanku au Grand Théâtre. Certes que titre bi Ñanku la, mais artistes yi presté yëpp mënuñ leen def ci affiche bi. Ren gis nañ absence yu bëri ci Ñanku bi. Am na problème ci biir?
Ah, man de wax dëgg Yàlla problème bi xaw ma ko. Wax dëgg Yàlla su ma ci waxee damay fen. Xaw ma problème bi, te problème moom comme ni nga ko waxee, dans tous les domaines boo demee domaine wala dans tous les structures boo demee am na ay problème, mënul ñàkk. Sunu kër yi sax dafa am ay day am ay problème.
Waxtaan jotul ko?
Non, non, du waxtaan suñu biir. Sénégal ñoo moo laaj waxtaan, waxtaan toog, parce que man ba tey waxuma la ne la problème am na.
Mais am na.
Mais ah non, man je ne sais pas, je ne sais pas, xaw ma ba xam am na problème wala damay wax ne moom
Du côté favori, parce que ñu ngi xool gis Soxna Batoor ci biir. Tax ñoom tamit ñu pousse.
Waaw, xam nga tey spectacle, nit ki nga xamante ni dafa créer pièce am, moom moo xam yan personnage la soxla. Mu ngi mel ni film rek, casting la. Da ngay xam yow yan personnage bi diw mi moom ko mën a defal. Tey bu fekkee da nga soxla ku xees, da ngay dem jëli ku xees. Bu fekkee da nga soxla ku ñuul, moom ngay mën a jox rôle boobu. Moom côté boobu laa waxee. Mais man je ne sais pas vraiment, wax dëgg fa loolu kenn rek moo ci mën a leeral, muy Ñanku mi nga xamante ni moom événement am, Ñanku mi nga xamante ni tey moom moo bind pièce am ba pare jox ko metteur en scène bi muy As Ñaa, mu ñëw muy gérer loolu. Wax dëgg fa Yàlla, mais les absences mënul ñàkk, parce que tey da ngay gis benn film boo xamante ni acteur principal yi sax peut-être deuxième saison duñ ci bokk, ñeneen la ñuy jël.
Prestation scénique xaw na rare léegi au Sénégal. Y a que des séries, y a que des films yu am ci YouTube bi ak télévision yi. Prestation scénique dafa bokk ci artiste comédien. Je dis comédien, pas actrice wala acteur. Lu tax ngeen rare yéen comédiens yu mel ni yéen, ngeen at ba at ngeen di def prestation, te boo demee ci réew yi yu mel ni ay Nigéria, dañ koy def ci week-end bi, di ko def ci jour ouvrable yi. Lu yéen lu tax doo leen def loolu?
Waaw, xam nga tey lu mel ni Nigéria, seen public daf leen di wuy si, seen état daf leen di jàppale. Tey boo xoolee lu mel ni Grand Théâtre nga tëgg ko wala nga tëgg per feneen ak feneen, Sénégal infrastructure yi ñu war a defee théâtre bariwul. Boo xoolee Sorano ak Grand Théâtre ñoo fi nekk salle yoo xamante ni, wala Blaise Senghor ñoo fi nekk salle yoo xamante ni tey dafay adapté ak théâtre bi nga bëgg a def. Mais man côté boobu moom, wax dëgg fa Yàlla, artistes yi man gis naa ni ñu ngi góorgóorlu, parce que man amul 2 mois bu may toog te dew ma festival ci Sénégal. Amul muy Kaffrine, muy bu yàggul lañ jógee Kaffrine, Colom Fall, dem ay festival, te da ngay gis ñoo xamante ni bâche la ñuy lal ci suuf ñu ciy jouer. Kon infrastructure manqué na. Beneen bi aussi mooy subvention, maanaam gunge bi ñu war a gunge artistes yi financièrement dafa manqué, et que nit du ñëw di jouer chaque jour ci Mali Foro, dem turu jouer naa rek, après nga dem sa kër, mooy loolu. Non, non, parce que liggéey la. Tey boo xoolee comme dëkk yi nga lim noonu, man yu ci bari dem naa ci. Bu Togo bi ma fa jógee daanaka yàggul, et que représenté Sénégal ci benn festival muy FESCONT, festival international de conte, et que tey da ngay gis ñoom buñ la gisee sax dan lay naw, parce que talent bi sénégalais am, billaahi wallaahi taalaay, bari na dëkk yooyu dem comédiens yi fa nekk amuñu ko. Sénégal ngay gis Comédien boo xamante ni day jouer chaque samedi, te li muy jouer tey ak li muy jouer beneen samedi bi du bokk. Mais ñun dem nañ Italie, am benn comédien bu ñuy wax Osvaldo, man Père bu xar am di mignon ak Serigne Ngagne. Osvaldo, chaque samedi ñun fi ñuy jouer, moom dafay jouer. Ñun chaque samedi suñu pièce dafay changer, accoutrement yi ñuy sol dafay changer. Te kooku chaque samedi buy jouer, la mu jouer woon moom lay jouer. Mu ne ñu yéen da ngeen di font, parce que moom création bi nga xam ne moom lay liggéey pour war ko jouer, décembre la koy liggéey, parce que décembre ak novembre pause am la, du def spectacle. Janvier lay commencer ba octobre. Chaque janvier ba octobre, chaque samedi am na fu muy jouer. Te fi mu ba janvier ba octobre, même pièce lay jouer. Te fu muy jouer, ñës ñëwoon bële passé sax dañuy ñëwaat seetaan si. Maanaam Sénégal ñun amuñu public boobu.
D'accord. Pour tëj, gën nañ la gis de. Léegi moom yaa ngi ci metteur en scène yi, ci réalisation yi. Ah, da nga bàyyi jouer bi wala yow moom koor ba koor nga jouer léegi?
Man koor ba koor laa daan jouer. Man moom ndaka jekk ku ma xam xam ni koor ba koor laa daan jouer. Maanaam man je ne suis pas fait pour les petits écrans. Man bi may dugg ci théâtre, petit écran taxul woon. Dama dugg ci théâtre presque 9 ans, di théâtre, di théâtre, di théâtre ba mu am 9 ans doo ko feeñ télé. Beneen bi aussi mooy di feeñ chaque jour ci télé bi, ce n'est pas mon objectif, parce que aussi tamit am na yeneen business yu ma nekk et que feeñ télé chaque jour, chaque jour, après Sénégal metti na. Ñiy feeñ télé ñoo gën a sonn, parce que fu ñu la gis foog na ni nekk nga milliardaire, nekk nga millionnaire et que amoo dara. Boo xoolee ñi feeñul télé sax nekk ci suñu ginnaaw di ñu gunge, ñoo ñu ëpp xaalis.
Merci Tan.
Voilà, c'est ça.
Kontaan nañu.
Merci beaucoup.
Kaay yaa booy kii wol ma ko. Sëñ ñu ngi lay ziar.
Leemu.
Léemu, damaa juum, naka mu?
Delloo ziar.
Yaay cool.
Alhamdulilah.
Alors, deuxième édition Niankou Grand Théâtre, naka nga ko gisee? Ban analyse nga ci am?
Ah, ni ñu ko gisee toj comme bi fi jaar. Ah, ndax bi fi jaar yaakaar naa Ñanku dafa woon dafay bippe, da doon foog Sénégalais rek.
Ngi doogay woote quoi.
Mu fees del, waaw, mais boobu da doon bippe, mais bippe ana dafa woote.
D'accord. Sa relation ak Niankou, ku ne xam na ko, sa nit la te jege na la lool. Ban témoignage nga def ci moom?
Papa ci ñun, mu nekk papa ci ñun. Defloo ñu ñàkk fayda, waxloo ñu ñàkk fayda, chantage ñu. Kenn ku ci nekk mi ngi la yar ci diine, farata, fulla ak fayda ak bëgg say waajur. Ñun Ñanku Faramareen rek lañ xam, xamuñu keneen, ndax moo mën ci ñun nag lu kenn mënul ci ñun. Moo tax fu mu wootee, dama ko waxoon ca caravane ba rek, bu bakkan doon laaj, barki Alxuraanu Karim, pour Grand Théâtre bi fees, man ma joxe ko.
D'accord. Ci caravane boobu sax laa njëkkee. Ci caravane bi ñun ñu ngi ci woon, mais gis nañ ay absence yu bëri, ku mel ni nu mu tudd, ñoom Doucouré, Awa Ba, gisuñ leen. Ñuy xaar peut-être dañoo jàpp, peut-être dina ñëw ci spectacle bi. Mais gisuñu leen. Lu mooy problème seen groupe bi? Da ngeen am problème?
Non, pas problème sax, kenn ku nekk li nga sentir ngay def. Mais xam naa ne moom Ñanku Faramareen, Yàlla teg na ko foo xamante ne bu ñëpp bàyyi woon du tee fu mu romb ñu ne Ñankoo ngi ne.
Kon léegi yaa problème.
Te bu wootee Grand Théâtre dafay fees, ku bàyyi yaa xam.
Mais waruñ bàyyi, parce que ñoom biñu fi nekkee daaw dafa neex.
Ah, loolu kooku seen affaire la.
Doucouré neexal na ko, Awa Ba neexal na ko daaw.
Waa dëgg la, lu waay sentir def ko, mais ñun papa la ñu waxal, amuñ sax droit tudd seen tur.
Kon bàyyi am na.
Am na, non, loolu am na.
Ah, mën naa am réeroo la rek, xam naa ne réeroo la rek wala amuñ jot.
Awa Ba nekku fi. Te c'est la question que tous les Sénégalais posent: lu tax artistes yu mel noonu nga xam ne ay ténor lañ ci biir groupe bi, ñu gis seen absence? Lan moo xew?
Ah, dëgg la.
Xaalis moo leen boole wala spectacle leen boole?
Est-ce que sentir lu bañ a ñëw rek? Xam naa loolu rek, xam naa ñu ko sentir rek. Kenn ku nekk moom yaa am sa choix.
Tamit loo bokk du question de santé ba ñu ñëw, dañoo war a ñëw parce que.
Waa dëgg la, est-ce que amuñu ngant tamit? Kooku ñoom la def vraiment.
Ngant bi.
Waaye man daal, en tout cas li ma xam ba xam mooy papa laa gëm, papa laa àndal.
Wax nañ leen ngant.
Ndax nag fu ñu romb bañ naan ma nga nale, kon moom la. Ñun xaalis boole wuñu ak Ñànku, succès boole wuñu ak ñoom, ndax ñun surtout ku mel ni man damaa judd ci aar, yaru ci aar. Cofeel moo ñu boole ak ànd ak liggéey, fulla ak fayda, du dëgg dëgg. Mais ku toog kooku ku yow la ah.
Mais léegi est-ce que loolu mooy indi problème yi? Diw moom ma woone ba Sénégalais yëpp xam ma, et après artiste Dafa war a, non pas succès, mais du siiw dong moom mooy artiste.
Après nga yëg succès.
Artiste dafa war a jouer, di am xaalis, di faj ay soxlaam.
Dëgg la.
Mais ñu si bëri dañuy wax diw moom ma wone, siiw naa rek, après amelu ma dara, même si je fais des spectacles, rémunération bu amee man waruma fay. Seen problème yéen entre artiste, prestation la ak rémunération. Est-ce que du loolu mooy indi problème?
Ah, ñun de wax dëgg Yàlla amuñu problème fii moom, wax dëgg Yàlla ñun ñi ngi liggéey, ñu ngi ñuy fay, ñu ngi ñuy teral te aar ak ñuy teral.
Problème awa ba
Ku bàyyi wala nga yëg succès, kooku yow la, mais ñun moom wax dëgg Yàlla ñun jënti loolu.
Kan mooy Ñaan ñi bàyyi Awa Ba?
Ah, waxuma daal ku yëg succès, kooku yëpp seen yoon yegg.
Awa moo bàyyi.
Ah, ma de Tudduma turam de.
ak Doucouré.
Doucouré instant bi affiche yëpp.
Wallaay.
Panneau yeeg yëpp Doucouré ngi ci biir.
Ah waaw, kooku moom la ko Yàlla jagleel, kenn ku nekk la Yàlla jagleel. Dëgg neexul.
Léegi mu problème am na de, te ngeen ko waxtaan.
Ah, man de wóoruma man.
Kan laay woo ci réew mi mu jubóole leen?
Ah de, man day wax, man day wax.
Waali wala?
Déedéet, léemu du wax de, léemu du wax de, léemu du wax de. Ay boy yéen ay.